وارزقنا فضله من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان.
نعوذ بالله من الشيطان وحسبه والعين واللسان. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy déglu mbaa mbokki jullit yi ñuy seetaan ci Castor TV, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, seen mbokkum taalibe imam Salihu Ñang di imam fii ci jumaa ji nekk hôpital CTO moo delsiwaat di baaxe mbokki jullit yépp fu ñu mën a nekk ci ngëneel yi nga xam ni jaadu na jullit yi xam ko ci bis bu màgg bi nga xam ni moom lañu dëkkmal subaak jàmm, muy yawmu Arafa. Nga xam ni sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ni alxajju Arafa, aj yépp mooy Arafa. Nga xam ni kenn du ko yóbbante. Ñi nekk Makkatal Mukarrama, même soo feebaree sax dinañ la yenu ak sa lal ngir nga teewe taxawaayu Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme yërmande kese la ngir xeetam, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, mu baaxe julit yi ni fu ngeen mën a nekk, yéen ñi demul Arafa, bu bisu Arafa jotee na ngeen ko woor. Su ngeen ko wooree de dina leen jural ngëneel gii, te moo di Yàlla dina leen faral bàkkaaru at mii ngeen nekk di 2022, waaye faralaat leen it bàkkaaru 2023. Dafay far ñaari ati bàkkaar. Kon muy bis boo xam ni am na solo trop, ñu dëkkmal ko suba ak jàmm. Ñuy ñaan jullit bu ko man rek mu woor. Waaye dafa am ay sew-sew yu nekk ci biir Arafa, ndax bis la boo xam ni bi jant bi fenkee ba ba muy so, loo ci ñaan rek sama boroom nangul la ko. Waaye wéradi yi bari na lool te kenn mënu koo faj ku dul Yàlla. Waaye képp koo xam ni bëgg nga dund ba faatu te doo masa entrer hôpital, soo manee laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim, fa in tawallaw faqul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga wut sam-sam jàng ko 99, téeméer bu manki benn, ëf ko ci, doge ko, inchaa allahu taala. Feebar na de du ñàkk, waaye kenn du la seeti mukk hôpital, te tawat bu mu fekk ci yow dana ko dindi. Soo mënul laqad jaakum, yaa ngi koy remplacer 111 ci bismillahi rrahmani rrahim kese, nga ëf ko ci sam-sam bi, doge ko. Bisu Arafa tabarakallahu li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Waaye képp ku ci defi salaat al fatixi nga jàng ko ci 92 fois, def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya, inchaa allahu taala bu fekkee da ngay wut ay këyit man nga ko cee fas. Bu fekkee da ngay liggéey ci barab bëgg ca promotion bu kawe man nga ko cee fas. Bu fekkee da nga bëgg jëkkër man nga ko cee fas.
Ndax soo ko jàngee ba sottal nga def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, loo ci ñaan sama boroom defal la ko. Ba tey bisu Arafa, bu fekkee danga wut ndox mu set, jàng ci Fatiha ba ci ihdina siraat al mustaqim, nga baamu ihdina siraat al mustaqim, nga répété ko 66 fois, 66, nga ëf ko ci ndox mu laab, nandal ko sa njaboot. Ñu góor ñi duñu xam cigarette, duñu xam sàngara, duñu dorogewi, duñu mel nu la neexul. Ñu jigéen ñi tamit Yàlla dana leen sàmm ba ñu dégg alxayri ak jàmm, waaye góor insha Allahu taala du leen mën a foye. Nga ëf ko ci ndox, jox leen ñu naan. Bu fekkee danga nekk ak sa boroom kër tamit, xuloo bi tar lool, mënu leen a fexe ba déggoo, bu boobaa da ngay jàng Fatiha ba mu àgg, nga teg ci salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nga wax ñaan gi 100 yoon yu manki benn, 99. Wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin, wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin, wa nazza'na ma fi sudurihim min xillin. Nga ëf ko ci gato, bu fekkee sa jëkkër day lekk suukar, nga dagg musal ko, lekk la ca des. Insha Allahu taala kenn du leen atte te du ngeen divorcé mukk. Bu fekkee da nga di góor te santiratoo sa bopp, sa néew doole wàññeeku, bu boobaa sóoratul bayyina ngay bindulu ñetti yoon, ndékkee ko 3 fan. Yaay raw xale lu góoru 18 ans ba kera ngay màggat, bu la neexee takk xale lu 18 ans, insha Allahu taala. Bu fekkee nag danga am njaboot ñuy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala ñuy dorogewu, nga bëgg ñu bàyyi ko, bu boobaa wala xad aatayna Ibrahima rushdahu min xablu wa kunna bihi aalimin ngay bindulu 9 fois, ngay bindulu 9 fois baada alfatiha wa salaati alfatixi, am yoo ca boole nandal ko kiy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala dorog, insha Allahu taala dana ko bàyyi. Bu fekkee nag mbokk mi nekk bitim réew la, bëgg ay këyit, dugal green card, wala mu nekk Europe bëgg ay këyit, su dugalee këyit ya wala bala muy dugal lay jàng 70 ci ina anzalnaahu fi laylatil xadri. 70 lay jàng ci ina anzalnaahu fi laylatil qadri, waaye ina anzalnaahu bu jeex da koy tëje benn salaatal fatixi, nga xam ni day am 70 ina anzalnaahu fi laylatil qadri, en même temps mu amaat 70 salaatal fatixi di 70, mu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu dana jot këyitam ci jàmm. Bu fekkee da ngay wuti dara it bëgg koo jot, booy génn sa kër rek jàngal benn inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga ëf ko ci sa loxo nijoor, raay ko ci sa jë. Bu fekkee da ngaa nemmeeku ci sa yaram nag wéradi goo bëgg mu dañ, mu sonal la lool, fu ne nga faju, bindulul inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu àgg ci daa tabarakallahu, ñu am yu ñu ca boole, nga naan ko bisu altine suba teel wala ajjuma suba teel, insha Allahu taala tawat bu mu fekk ci yow insha Allahu taala dana ko dindi. Li ñu xam nag ci inna anzalnaahu, xam ko ci yeneeni saar, xajul ci audio, waaye nag audio bii ku ko partagé yal na nga fekkewaat arafaati déwén, te ci diggante bi yal na Yàlla subhanahu wa taala yokku la ba nga yëg ko. Ah, duñu fàtte na xale yi nga xam ne ñi ngi waajal bac, kuy defi bac ku nekk insha Allahu taala bala ngay booy génn sa kër jàngal 7 inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga ëf ko ci sa loxo ni joor, raay ko ci sa jë. Soo àggee question bu ñu la jox bala ngay tontu, nga gëmm wax lii ci big bi: innahu min Sulaymaana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim, innahu min Sulaymaana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim. Nga ëf ko ca big ba tontu, insha Allahu taala du bak kese.
Moo xam bac la, moo xam BFEM la, moo xam concours la, soo ko ñaanee Yàlla subhaanahu wa taala dogal nga at mi ci jàmm. Ngeen àndoon ak seen mbokk Imam Salihu Ñang bu jumaay CTO bu Dabbaax Malik. Audio bii ku ko partagé, yal na Yàlla subhaanahu wa taala dogal nga fekkeewaat déwén. Waaye man oustaz dinaa ñaan ci lépp lu baax, dinaa ñaan ci lépp lu baax. Ku bëgg a jokkook man ci yeneeni mbir, man ngaa woote ci 77 060 96 70, 77 060 96 70, 77 060 96 70. Ku ko partagé, bépp yiw bu Yàlla subhanahu wa taala di séddale, Yàlla bu la ca kenn ëppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وارزقنا فضله من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا النوم القفلة والكسلان.